Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëñ Murtada, ñu ngi lay nuyu, jaare ci nuyoo àgg ci mboole ñi nga xam ne ñi ngi topp As-Samadiyya TV, waaye di nuyu ak ziyaar bu baax kilifa ak barab bi di jawriñ sëñ Abdou Samad Mbacké, di ko ñaan suñu borom yàggal ko fi te mottali ay naalam ba liggéey bi mu bëgg a liggéey ci njàngaleem sëriñ bi, suñu borom jàppale ko te jàppale ñu bañ mën ko ànd ak moom liggéey bi. Li sëñ bi sàkkoon ci ñun ñu gaaral ko nag ci jataay yi mooy téere bi tudd Sahaadatu Tulaab fii sirat Seexul Xadim, muy téere boo xam ne ni dañ ko bind ci jaar-jaari Sëriñ Tuubaa ci dundam, te Sëriñ Mbàkke Buso mi ñu xam di doomi nijaay sëñ bi taalif téere boobu. Téere boobu nag bokk ci téere yi yàgg yi, waaye fa am liggéey bu am solo boo xam ne ni daayira Sulamul Wusul, muy kuréel goo xam dafa lëkkale njaboot gu ndaw gi féete Gédé te yëngu ci wàllu xam-xam, ñoom ñoo taxawal kuréel googu di ci sàmm ndonoon xam-xam li fi sëñ Mbàkke bàyyi woon, waaye ak yeneen ndonoy mag yi fi ñi ci yëngutu. Seen liggéey bu njëkk nag ñu def ko ci téere bi ñu tuddee Sahaadatu Tulaab fii sirat Seexul Xadim, muy ay ndaw ñoo xam ne nii ñi ngi sàkku ci mbooloo mépp ñu ñaanal leen suñu borom taxawu leen bañ mën a yóbbu liggéey bi fu kawe njort. Téere bi nag di téere bu am solo ci jaar-jaari Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu, ndax bokk na ci delluwaay yi gën a yàgg ci ñi bind ci jaar-jaari sëñ bi, waaye itam bokk na ci yi ci gën a wér, donte nag gàtt na lool. Te it sax jërul dunduk sëriñ bi lépp, ndax moom dañ ko def ci nekkuk sëriñ bi. Moo tax buñ ne sëñ Mbàkke Buso tam moo ko taalif tam, dañ ko nekk xam diggante sëñ Mbàkke ak sëñ bi niñ meloon ci wàllu mbokk, ci mbokk deret, waaye ci mbokk ci wàllu pas-pas ak fi sëñ bi féete woon ak fi mu féete woon sëñ bi. Da nga xam bu ñu nee téere bi sëñ Mbàkke Buso moo ko bind jaar-jaar sëñ Tuubaa, da nga xam ne ci delluwaay yu mag yi ci la bokk. Ñaari baat bokk na ci lim ràññi ko mooy téere bi mooy téere boo xam sëñ bi ci boppam moo digle woon, moo digal sëñ Mbàkke mu def ko. Kon booba sëñ bi mi ngi ci gan, mi ngi ci àdduna, booba delloogul ci boromam. Loolu nag neewaa na nga gis ko ci téere yi ñu def ci biographie nit ñi, koo xam ci seen dund ci lañ ko def, rawatina sëriñ bi. Téere yu bari ba bind nañ ko ci ay jaar-jaaram, waaye ci bari nag gannaawam lañ ko bind. Téere bi Sahaadatu Tulaab nag moom ñu ngi ko bind ci nekku sëriñ bi. Loolu am na ay sabab nag yu taxoon sëñ bi ne nañ ko def. Mooy ne ci gëstu dañuy wax ne bi sëñ bi bëggee moolu lenn ci xasida yi te ñu yóbboon ko ci réewi naar di ko fa moolu ca Caire ci Égypte, ñu dem ci doon jëflante ku ñuy wax Sharif Al Hasani Al Idrisi Al Fasi Al Maghribi Cheikh Ahmad Ibnu Abi Bakar Atibr, moom la ci sëñ bi doon jëflanteel. Ñu war a mool lenn ci mbind sëñ bi ci yëgu woon ca Caire. Bañ demee ñoom ñu gis ne biñ jàngataatee mbind mi leen sëñ bi yónnee ñu mool ko daal, ñu gis ne am na valeur ci wàllu xam-xam woo xam ne nii wari su ko mën a génne te ki ko def waxuñ kum doon, xam na wuñ kum doon. Loolu nag def naa ko xam téere yi ñu mool da nga ci gis lu bare bari lañ lay defal ci feggu gannaaw bi, ñu defal la ci ab tënk ci jaar-jaar ki nga xam moo bind téere bi. Loolu lu ñu xam la ci wàllu mool. Moo tax ñoom tam bi téere yooyu ñëwee ñu ne balaañ koo mool il faut que ñu xam ñu def am tuuti ab tënk ci dund ki nga xam ne nii moo def téere ngir ñi gën ko mën koo xam. Moo tax ñu sëñ bi ne kon nañ sant sëñ Mbàkke Buso mu def ab tënk ci loolu. Moo tax sëñ bi boppam moo digal sëñ Mbàkke Buso, ku nekk xam na ne taalibeem la woon, waaye itam ku mu daan diisal la ci wàllu xam-xam ak yu mel noonu. Mu ne kon nañ ko def lu mel noonu, ñu def ko ci bopp téere ngir ñu xam la ci kan mooy sëñ bi aslëf ci tool. Loolu moo tax muy téere bi njëkk ci jaar-jaar yi Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu, te dañ bind ko ci dundam. Boo ñëwee itam ci bi ci topp itam muy ni mu bindee téere bi itam, xëy na dana tax sax len ñeg leen lañuy laaj, am laaj yu ñuy laaj, waaye lu ñu xam la mooy téere bi Sëriñ Mbàkke daf cee deful turam. Loolu tam lu ñu xam la ci xeetu mbindin yi, maanaam bu njëkk daa nañ bind, booy bind bind ba noppi def ci signature boo xam du doon sa tur biñ la xamee, sa tur biñ la xamee. Loolu dañ ko daan faral di def. Xëy na loolu yu bari mën na koo waral. Am na ñoo xam ne ni bëgg seen bëgg ñoo fés, am ñoo xam ne bëgg ñoo xam lii ñoo ko def, ak leneen ak leneen, ak ñoo xam ne ni jàpp bëgg nañ ko gën a ngir gën a maandu ñu bind ko ci weneen tur. Lépp lu ci am la ci mbind yi mel noonu. Moo tax da ko bind ci turu koo xam ne boo koy jàpp da ngay defen sax moom du sénégalais, waaye loolu itam lu ñu xam la, luñ taan lu ñu xam a baax xam la ci bind yi. Moo tax mu bind ko ci turu ñoo Abdoulaye Mouhamad Al Madani. Abdoulaye Mouhamad Al Madani moom la ko signé.
Waaye loolu ku nekk xam ne ni aw dàkkentalam la woo xam daf ko jëfandikoo. Moo tax mbooloo mi doon saytu téere bi def nañ ay jéego yu am solo ngir mën a képp ku koy tiim mën a xam ne lii kat buñ nee la Sëñ Mbàkke Buso moo ko taalif, doo ci am sikk sàkk. Ñu dellu ci borom xam-xam yu bare bari nag yoo xam saxal nañ ne téere bi Sëñ Mbàkke moo ko taalif. Ki ci jiitu mooy Sëñ Mouhamadou Khari Bousso. Sëñ Mouhamadou Khari Bousso, Sëñ Masamba Fati mooy waajuram bu góor. Sëñ Masamba Fati ak Sëñ Mbàkke ñoo bokk ndey ak baay. Sëñ Modou Khari moomu ci ñi Sëñ Tuubaa yar ci këram ci la bokk, waaye itam demoon na ba nekk imaam ci jumaay Gédé ji, nekkoon ku sunu borom guddal aw fanam. Bi fi jógee sax yàggewul noonu, te itam Yàlla bàyyi woon ko ak xelam ba nga xam ne ba ñu fiy jógee daanaka 100 atam mat na, waaye lenn fàdduwul ci xelam. Kon lam xamoon lépp mi ngi ko doon xam. Moom bokk na ci ñi nga xam ne nii saxal nañ ne Sëñ Mbàkke moo taalif téere bi. Loolu rek defe naa doy na sëkk sëkk ci delluwaay ci ñi nangu ne téere bi Sëñ Mbàkke moo ko taalif. Beneen biñ ci def tegtal tam mooy ki taalif téere bi am na ay xam-xam yu sew yu suufee yu ci ñëw ci dunduk sëñ bi, yoo xam ne jàppuñ ne ku fi jaaroon di jàll rek wala naar bu fi jaar di jàll rek war na koo mën a xam ci sëñ bi. Maanaam yëg-yëg bi téere bi am ci sëñ bi tam, jàppuñ ne naar dana ko am. Li ëpp naar duñ ko mën a am ci nit ñuul. Naar moom ak nit ku ñuul ak foo daraja boo mënti am, léeg-léeg bu ñuy bind ci yow, yëg-yëg bi ñuy am ci yow du bokk ak ki nga xam ne ni ko bind nit ku ñuul la. Loolu tam dana feeñ ci waxin ne maanaam da wàccuwaay bi mu jox sëñ bi, dañ jàpp ne ki ko bind moom, dañ jàpp ne ku amoon diggam ak sëñ bi ci paseer ak cof-cof ak cofeel ak pas-pas bu wér ci lay dëggan ci lay moo ko bind. Beneen tegtal biñ ci am tam mooy Sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana bind na ko ci ay téeréem, tudde ko am Nubzatul Mubaaraka. Xam nga téere bi tuddoon Saxaatu loolu dana ci ñëw ci kanam tuuti. Nubzatul Mubaaraka lañ ko doon tuddee. Moom bind na ko ci ay turam, mu ne amma isma fa kama arafa cheikhuna Mouhamadul Busubi al musamma bi Abdullah al Madani. Loolu sax moom dafay daal leer nañ mu ne bi muy wax turam sëñ bi dafa ne kii ñu ko wax nag nga xam ne moom mooy Mouhamadul Buso bi nga xam dafa tudde boppam Abdullah Muhammad al Madani ci Nubza bi. Kon loolu tam dafay tegtale ne téere bi Sëñ Mbàkke moo ko taalif. Loolu Sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana rotal na ko ci ay mbindam. Sa Mouhamadul Basir tam ci mel noonu Baaxil Xadim tam, bi ñu gëstoo gis nañ ne moom tam am na lu mu ci rotal loo xam ne ni mi ngi ko jukkee ci téere bi, te moom it saxal na ne Sëñ Mbàkke Buso moo ko taalif. Sëñ Mouhamadul Mahmoud Ñang tam di ku ñu xam ci yoonu murid, ci gëstu ci cosaan yoonu murid, moom itam saxal na ne taalif téere bi Sëñ Mbàkke Buso moo ko taalif. Kon nag defe naa ne loolu rek tegtal la ci ne wérug téere bi, askan bi ñu ko askan Sëñ Mbàkke, defe naa ne képp kuy gëstu ci wàllu xam-xam dan la doy. Kon nag nga dem ci kàggu mag ñi fekk ci téere boo xam ñoo ko defar ba noppi defuñ seeni tur, loolu luñ miin la. Xëy na seen woyof ak seen bëggoon yenn yi moo doon waral ñu koy def. Boo ñëwee ba ci biir téere bi nag ci gis foo xam ne da ciy wax wax joo xam dafay nuroog yenn bayit Sëñ Mbàkke. Ci misaal, boo demee fi mu wax ne wa min abrasi qawluhu fii fa minhum muslimuuna xalafan an salaf laa yasta illa bi alwaahi wa zarhim wa duruhim daiman. Fi mu loolu Sëñ Mbàkke da ko wax ci beneen xasida goo xam da ci doon wax mbirum sëñ bi ne laa yaarifuna siwa gisyaani masjid aw darsi alwaahi wal xasibil jarat. Mu ne ñoom ay nit lañ ñoo xam ne nii mooy ñu toppoon sëñ bi la doon melal, wala boog sëñ bi ak njabootam. Mu ne ñoom xamuñu lu dul jaamu Yàlla, mooy dem seen jàkk jaamu Yàlla, tasaare xam-xam mooy jàng ak jàngale, waaye itam mbay te mooy liggéey bi nga xam moo gën a siiw ci jamono yooyu. Kon yooyu ay tegtal la ci ne téere bi wér na ne kon ne Sëñ Mbàkke moom moo ko taalif. Loolu defe naa ne sikk sàkk mënatu ci am. Ñëw nag ci lu tax ñu tudde ko Saadatu Tulaab. Wax nañu léegi ne la téere bi tuddoon Saadatu Tulaab amutoon tur sax nag, ndax dañ ko defoon rek di ko laytaayale mbindum sëñ bi. Loolu nga xam dañ koy def ci bopp mbind mi, bu ko defee bala ngaa liir mbind mi yow da ngay liir tuuti ci biographie sëñ bi, jaar-jaari sëñ bi, ngir mën koo xam. Moo tax séparé wuñ ko ak téere, moo tax tuddutoon Saadatu Tulaab, waaye dañ ko dugal ci biir téere yooyu rek. Kon ñi doon gëstu ci di ko yeesalaat, ñoom ñoo ko tudde Saadatu Tulaab. Moom ñoom ñoo ko tudde noonu ngir barkeeloo ko Saadatu Tulaab ba nga xam ne nii moom la sëñ bi taalif te mu taaliful boppam, te def ko ci wàllu naxwu, mooy wàllu waxinu làkkinu arab. Loolu moo tax ñu tudde ko Saadatu ngir barkeeloo ko ci lu mel noonu. Moo tax kon nag téere bi jàpp nañu itam ñu ngi ko génn ci 1926. Loolu xëy na ci nekkuk sëñ bi lay doon bi ñuy taalif, bi ñuy mool téere yi mel noonu. Ñu gisit ne téere bi jeexalul jaar-jaari sëñ bi, ndax dafay mel ne boo koy xool bi sëñ bi demee gànnaar, day mel ne foofu si day mel ne bi mu bindee ba sëñ bi dem gànnaar, day mel ne foofu la yem, bindaay tuuti la ca topp, loolu foofu la yem. Ndax dafay mel ne sëñ Mbàkke, sëñ bi ci boppam moo sàkkul sëñ Mbàkke Ngir mu yaxal ci li nga xam xew-xew yi nga xam moo am gannaaw xew-xew yu mel noonu ci yeen Jolof ak Jurbel ak yu mel noonu, moo tax mu yemale ko foofu. Loolu daal kon mooy laytaayu téere bi ci ni ñu ko gisee nii, muy téere bu am solo boo xam ne nii defe naa ne delluwaay la boo xam ne nii gëstukat yi ci yoonu murit war nañ cee gën a bàyyi xel bu baax a baax gannaaw buñ ci liggéey liggéey bi mel noonu. Bu ñëwee nag ci biir yaxub téere bi, moom guddul lool, waaye ki ko bind te mooy Sëñ Mbàkke daf koy tàmbale ci wax moom mooy kan. Comme dañoo jàpp ne moom dafa wane ne moom ab doxandéem la bu fi jaaroon, kon war nañoo xamal moom lan moo ko jotaleeg sëñ bi ba muy mën a bind ci moom. Noonu lay tàmbalee téere bi. Muy xam nag muy képp koo xam ne kon yaa ngi tiim téere bii ci boroom xam-xam yi ak boroom dégg yi ci mboolem goxi lislaam yi ak gox boo mën di jóge ci lislaam, mu ne leen na ngeen xam ne jaamu Yàlla bu xeebu bi ko bind daa nekkoon kenn koo xam ne nii da doon wër rek ci réew yi, di déplacé wu daal di dem ci réew ak digg ci réew dem ci réew. Mu gis gannaaw bu mu gisee nag ci ay leer ak i may ak i tagg ak i jikko yu baax yoo xam ne nii gis na ko ci jëmm ji, ci la ko bindee. Mu gisit ne gis na koo xam ne nii bëgg jëmm Yonent bi alayhi salaatu salaam feeñ na ci ak i jeexitalam, bokk ci màndargay wali sunu borom subhaanahu wa taala ak tànneefam yi. Kooku nag moo ne bi mu Yàlla xéewalee muy wër ci biir réew yi, moo xam réew yi jullit yi la wala réew yi sax duñ réew yi jullit, mu dem ba weesu frontière yi nga xam moo doon bila maghribul arabi te mooy Maroc ak li ci aju ak yu mel noonu. Mu ne ba mu demee weer weesu ko nag, ci la ñëw ci gox yi nga xam ne nii moo gën a jege suñu gox yi. Mu ne nag diir lu may wër nag, ku ma gis, maanaam li ko yitteeloon moom wane na ne li ko yitteeloon du woon sax jaxasoog buur yeeg yu mel noonu, waaye li ko yitteeloon moom mooy dëgg-dëgg bu demee ci barab ñi muy jaxasool mooy boroom xam-xam yu diine yi, fuqaha yi, waaye itam di nemmiku ji barabu gaa yu baax yi ngir mën a am ci seeni barke. Mu ne képp kum dajeel ci mbooloom jullit moomu itam dana laaj seen dëkkuwaay yi, laaj la seeni mbir, laaj la fa ban wàccuwaay la lislaam am ci barab ba nga nekk. Mu ne loolu la doon def ci réew ji mu dem yépp. Ba sunu Borom andi ko nag mu dem ci fi ñuy wax désert bi, maanaam réew suuf désert mooy Mauritanie ak li ko wër ak yu mel noonu. Mu ne nga xam ne nag moom barab yu jafe la ci ay yu mu fa jànkoonte ak yu mel noonu. Mu ne ba mu fa demee nag ci zawaaya bu ñuy wax Gibla, Gibla mooy ci genn ci giiri Mauritanie la ci gànnaar. Nee na fa la dégg nag ñuy nettali kenn nit ku ñuul, koo xam ku ñuul la, naar yi di ko waxtaane seen biir, ñu koy tagg nag ci xeeti mbaax, di ko léeg-léeg sax ñu nee na ñu dem ba tudde ko wàlliyu. Mu ne daal gis na ne bi mu ñëwee ba foofu, neewaa na nga dugg cib quartier te fekkoo nit ñi di waxtaane jëmm jooju, seen xol tam fees dell ak cofeel gu ñu am ci moom. Kon loolu moo ko may mu mën a daal di bàyyi xel ci sëñ bi. Kon gis na ne dem na ci réew yu baree bari. Bi mu ñëwee gànnaar nag, jaxasoog yenn ci nitu gànnaar yi, di dem dégg seen waxtaan, ci li dégg ñuy waxtaane kenn nit koo xam daal nit ku ñuul la, di ko tagg taggin yu doy waar, di ko melal ci jikko yu baax, léeg-léeg sax ñu koy tuddee wàll yi sunu Borom subhaanahu wa taala. Mu ne mosuma dugg ci benn quartier ci quartier yi dëkk boobu te dégguma nit ñi di waxtaane lu mel noonu. Ma gis ne sopp nañ ko lool nag. Loolu nag moo laftu nazaram, moo ko tax mu daal di bàyyi xel lu mel noonu. Nee na ma daal di laajte nag kii ngeen waxtaane moom mooy kan, mooy kan ci nit ñu ñuul ñi. Ñu ne ko moom day kenn la ci nit ñu ñuul ñi dëkk ak ñun. Nga xam ne mu ne ko ñooñu seen suuf français yi mooy tubaab yi dañ koo not, ñëw ne coloniser ko ci misaal daal. Ñu ne ko nag kooku ñuy waxtaane sax léegi jamono yi dañ ko mën a jàppee koo xam ne nii prisonnier la boo xam ne mi ngi ci loxol tubaab yi, ñu génne ko am di ko tuumaraankel, génne ko am réewam, génne ko tàqale ko réewam ak i ñooñam ak ñam xamoon démb ak barki démb ak képp ko daan wettali. Nee na bi ñu ko waxee loolu nag ci la ko xër ak xemmemteef ak bëgg-bëggu gëstukat ki gëstu ci mbirum jullit yi, mu daal di nag dugg ci réewum nit ñu ñuul ñooñu, mooy réew mi ñu xamee ci Sénégal. Loolu lépp nag daf lay wax rek ne la moom wan pour wan rek ne la moom maanaam li ko jokkaleeg ba muy gëstu sëñ bi lay waxtaane. Ndax nit bu fekkee dañ ne kii maanaam da ngaa bind ci turu jàmbur koo xam day mel da ngaa wane ne moom xamutoon sëñ bi lu ko jiitu, ay gëstoo ko ko may. Kon bala ngaa ñu wax lan nga fan nga jaar yow, kooku fan la jaar ba mën am ak jokkoo ak sëñ bi. Moo tax mu ne kon moom jokkoom ak sëñ bi foofu la tàmbalee, mooy ñëw na daal ci Mauritanie, Dox na ba agsi mu doon dégg ñu koy waxtaane, wax ci moom jikko yu baax. Mu ne kon nag naa nemmi ku mel noonu. Noonu ci la daal di ñëwee Sénégal. Nee na bi mu ñëwee ne mu daal di dugg dëkk bu ñuy wax Ndar. Nga xam ne Ndar benn la woon ci capital yi nga xam, maanaam boog benn la woon ci dëkk yu mag yi nga xam ne ni tubaab yi fa lañ féete woon. Nee na bi ma duggee Ndar rek ci laa daal di gis nag lislaam am fa wàccuwaay bu am solo, ñu jox ko fa cër bu am solo tam, képp ku jullit tam jox la fa cër. Mu ne nag na ma gisee Ndar ci wàllu diine lislaam ak fonk guñ ko fonk sax, nee na bàyyiwuma ko woon, jàpp woon ne bu ma nee Sénégal danaa fekk lu mel noonu. Nee na gis naa fa tam ci biir Ndar jumaa joo xam ne dañ ko defar defar bu baax, bu rafet, rafetal ko ba noppi dafa taxawal julli àjjuma saa su nekk. Mu ne nag dëkk boobu di Ndar nag neewaa na nga dugg fa ci benn ci ponk dëkk bi, te mooy quartier dëkk bi, te fekkoo fa jàkka joo xam ne nii dañ fay joxe julli juróom niñ koy defee ci dëkk yu baax yi nga xam ne xam nañ ko. Mu ne noonu tam ba tey dëkk bi ñuy wax Ndakaaru tam lu mel noonu la fa gis. Nee nag ba ma gisee loolu nag ma daal di sant Yàlla ci yaatug lislaam ak tedd nga ñi nga xam sunu borom defal na ko lislaam. Nee na sax ba mu àgg ci barab boo xam ne nii jaasi mësu ko faa àggale. Loolu tam di tontu lu am solo ci ñenn ñi nga xam ne ni dañuy siiwal ne lislaam dafa tasaaroo ci ngànnaay. Mu ne nag bu dee fu mel ne fii mu ñëw muy Sénégal moom, lislaam li ko fi dugal du ngànnaay, waaye ci yeneen yoon la jaar bu dugg fi. Nee na nag foofu nag fa laa dajeeg mbooloo mu bari ci ñi àndoon ak kilifa googu, sëñ boobu nga xam nit ku ñuul la woon, nga xam doon naa ko dégg. Ma gis lenn ci ay jegeñaaleem, ay mbokkam yu ko jege, ma gis lenn ci ay taalifam tam, gis lenn ci ay baaxam ak aadaam ak cosaan tam, ak lenn ci tontu yi nga xam ne nii, wala boog ma gis lenn ci ay taqaayid. Taqaayid mooy xam-xam yi nga xam daf koo tënk ci barab. Nee na ma gis ci yenn, ma gis tam lenn ci tontu yu am njariñ yi nga xam tontu na ko yenn ci laaj yi ñu ko doon laaj, ak lenn ci dénkaan yi nga xam doon na ko dénk taalibeem yi, muy lu am solo loo xam ne nii bàyyi na ko xel. Nee nag ci laa daal di laajte nag lii moom lan mooy ay cosaanam, lan mooy ay bànqaasam, fan la sosoo, mooy fan la jànge, fan la yaroo, ñan ñooy ay sëriñam ak yu mel noonu. Nee na ma daal di laaj loolu, daal laajaatam lu tax nag lan moo ko booleeg tubaab yi ba bañ am ak moom diggante bi mel nii. Ndax man ka li ma dégg ci moom ci wàllu dëddu àdduna ak sàmm ak ragal Yàlla ak moytu gum doon moytu jaxasoo buur yeeg yu mel noonu, loolu lépp di ay mbir yuñ gërëm fa suñu borom, waaye jullit neex ko tam. Kooku moom jàpp na ne maanaam lu ko war jotleeg tubaab yi jaaxal na ko. Mu daal di poser question boobu tam. Kon nga gis ne wax nañu ni mu jokkoo ak sëñ bi bi mu ñëwee Sénégal, ñëw Ndar, ñëw Ndakaaru, ñëw ci yeneen dëkk yi, jaxasoog murid yi, jaxasoog mbokki sëñ bi, jaxasoog ay taalibeem, laaj nag gis tam melokaani ay taalifam ak yu mel noonu, gis ay ndénkaaneem, gis ay lu mu def ci xam-xam. Nee na ci la laajte nag kii mooy kan, laajte ay cosaanam, laajte ay banqaasam, fi mu yaroo, ay sëriñam ak lu ko war boole tubaab yi. Loolu nag ci la daal di tàmbalee dugg ci ni ñi ci des. Nee na bi mu laajtee na ñu ne ko kooku ngay waxtaan de mooy as-sayyidu taqiyu naqi Muhammad Muhammad dama mu ne ko luñ ko doon luñ ko daa mu ne ko mooy kilifa gu ragal Yàlla gu set, tudd Muhammad ibnu Muhammad. Loolu tam mu leeral fi ne Muhammad ji dañ koy maas maas ak lonk Muhammad miim gi dañ koy maas maas Muhammad ibnu Muhammad ibnu Habiballah daan ibnu Mahmad al Kabir. Boobaa nag Mahmad doo wax Muhammad, kon maam ji Muhammadul Kabir ibnu moom mooy maaram moom Mahmad lañ koy wax. Loolu tam da koy leeral foofu. Daal ne kooku mooy doomi Habibullah ibnu Muhammad al Xayr. Ñoom kon Muhammad ibnu Muhammad njëkk ji da ngay maas maas ak lonk, ñaar yi ci mujj nga Mahmad la ñuy wax, nga maas ko maas ak yat. Mu ne kooku nag cosaanam ci réew yi Tukulóor. Mu ne nag seen maam nag kañ daan tudde Mahmad al Xayr moom moo njëkk wàcc Jolof, nga xam ne mooy cosaanu réewi wolof, wàcc fa ak ànd ko ak alalam ak njabootam jóge ci réewi Tukulóor yi. Seen néeg bi ñu bokk tam nekk néeg bu ñu xam ci xam-xam, nekk xam néeg bu ñu xam ci diine, nekk néeg bu ñu xam ci ak wilaaya ba jamono soso ba suñ jamono toll nii. Mu ne nag kooku nag may waxtaan yéen nag mi ak ganeem àdduna mi ngi war a tolloog 1270 ci gàddaay gi, atum 1270 ci gàddaay Yonent bi alayhi salaatu salaam. Kon kooku mooy moom la ñuy bëgg waxtaane. Kon foofu mooy cosaanam, seen cosaan. Kon booy xool ñoom ay tukulóor lañ, comme niñ bokk ak Mbusoobe di bokk ci néeg bu ñu xam ci wàllu xam-xam, xam nañ ci wàllu diine, xam nañ ci wàllu wilaaya. Ba.
Suñu jamono tey jii mu gën a àdduna ci atum 1270 ci gàddaay. Yaru tam ci ak xifa. Xifa bu ñu ko waxee ci arab mooy ku fegu, ku sàmm, koo xam ne nii lépp luy xeeti yi ñuy sikk ci doomu aadama suñu borom daf ko caa fekk. Waaye itam ñu ñoŋal ko lool, yar ko ci mbañum rus, yar ko ci diine, ci keppaaru waajuram woowu ak ci keppaaru nijaayam ju siiw jooju. Kon nga daal di xam ne kon nijaayam mooy Sëñ Buso, si Sëñ Buso mooy waajuru Sëñ Mbàkke. Nga xam ne kon kii xam koo xam sëñ bi la, ndax bu fekkoon ab doxandéem lu bu fi jaar rek mën naa bañ a xàmmee ay nijaayam ak yu mel noonu, mën naa xam ne waajuram wu góor, waaye mën naa bañ a xam ay nijaayam yu mel noonu. Mu ne tam ñaaram ñooñu di waajur wu góor wu ak nijaayam ju siiw jooju Sëñ Buso bi, nee na ñoom ñoo doon seen xam-xami borom, seen xam-xami jamono, maanaam seen borom xam-xami jamono. Ñoom it ñu nekkoon ñoo xam ni itam xeeti laxas yi nit ñi daan def ngir sàkku xeeti xam-xam yu wuute yi, fa lañ daan wàcce seeni bagaas. Ñoom ci ñoom ñaar ñooñu nga xam ay delluwaay la ñu woon ci wàllu xam-xam ak yu mel noonu. Mu ne kon foofu la sëñ bi soso, foofu la màgge, jàng fa xam ba mokkal ko, daal di xereñe leen xam-xami sharia yi, xereñe itam xam-xam yi nga xam ne nii ci xel lay tënku ak xam-xam yi nga xam ne nii ci tuxal lay tënku. Xam-xam yi tënku ci tuxal mooy xam-xam yi diine yi, xam-xam yi tënku ci wàllu xel mooy yi nga xam ne nii gëstu doomu aadama moo koy maye. Mu ne yooyu yëpp nag foofu la ko jànge ba dem ba géeju ci, sori ci lool ci keppaaru waajuram woowu. Mu ne kooku di sëriñ bi tam mu xamal ñu ci téere bi tam ne mësta génn tukki ngir sàkku ci xam-xam, mooy la walam yaxtarib xat walam yartax ila ahad, mooy ne niñ daan def bu njëkk nga xam ne ngay laxas dem jàngi. Mu ne kii di sëriñ bi moom mësu koo def jëm ci kenn. Mu ne lu ko waral mooy li ma waxoon léegi, nee na moo ko waral, ndax mu ne seen kër këru wàccuwaay la woon ci ñiy sàkku xam-xam ak di wut gëstu ci wàllu yu mel noonu. Noonu tam la meloon ak ñi nga xam ne ay mbokkam. Mu ne ñoom ñëpp foofu lañ jànge ba géeju ci wàllu xam-xamu diine ci seen waajur woowu, bañ bokk mujj nekk ñi nga xam ne nii dañ leen di joxañ ci ay baaram seen jamono. Waaye itam ñu nekk ñoo xam ne nii waajal nañ leen ngir ñu mën a méngoo jàngale wàllu xam-xam ci xeetam yu baree bari. Ne kooku nag ba mu defee loolu ba noppi nag ci la ko suñu borom def cofeel nag, mu bëgg am bëgg-bëgg xememteef ci xam-xamu xawma. Xawma nag bu ñu ko waxee fii mooy nitu tasawuf, ñi nga xam ne ñoo soobu ngirum tasawuf. Mu ne suñu borom soppaloo ko ngir mu xam ko ak jikkowoo seen jikkoy sang ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci ay suuf mu tasawuf ñu njëkk yi. Sunu borom nag bi mu jàngee ba pare kon ba xam-xam mi xam diineem, sunu borom def ci xolam mu sopp ngirum tasawuf, waaye itam jikkoy gaa yu baax yu mag yu jiitu yooyu neex ko lool, alayhimu ridwaan. Ci la daal di soobu nag ci ngirum tasawuf. Mu ñu xamal ba tey sëñ bi ci cosaanam, mu ne waay juróom wu góor radiyallahu rahimahullahu taala bokkoon na ñu soobu woon ci tariqatul Muxtaar yi alqaadir yi, al Muxtaar al Kunti, di ko ñu xam Sidi Muxtaar al Kunti, mooy Sidi Muxtaar mu mag ma ci nekkoon gànnaar, nekkoon xaadir, nga xam ne moom tam ci ñoom lañ jële woon wirdu xaadir bi. Ak wa kadalika ammuhu mooy Muhammad Buso, mooy nijaayam jooju rek, waxaaluhu, ñoom ñëpp ñoom foofu lañ nekkoon ci yoonu xaadir. Muy wax nag Muhammad moomu di nijaayam moom mu ñu koy xamal, moo ne ma Muhammad Damman ibnu Muhammad ibnu Mahmad fatan fihim ibnu Muhammad Ali al Busubi shaqiq ummi as-Saliha al abida jaaratullah Mariam. Mu ne kon yoonu xaadir moom waajuram wu góor ci la newoon, nijaayam jooju di sëriñ Buso bi tam nga xam moo bokk ak maam soxna maam Jaara, nga xam mooy waajuru jigéen wu sëñ bi, ñu bokk lépp, ñoom tam ci yoonu xaadir ci la newoon. Kon sëñ bi dafa sosu ci diggante boobu. Ñu xamoon leen ci dëddu àdduna, xamoon leen ci ragal yàlla, bari luñ daan def lu baax, rahimahullahu taala jami bi man nii. Mu ne nag ci ñoom ñooñu nag ci la jële al wirdu sarif. Am ci ñoom ñoo xam ñi ngi jóge ci, ñi ngi jële wirdu wi ci Sidi Maxtaar mi nga xam moo nekkoon gànnaar mu mujj mi, mooy Sidiya Baba radiyallahu taala, mu nga xam moom mi ngi fi jógee ci biir atum 1888 gannaaw mu dundee wax noonu. Kon loolu mooy fi mu jànge, foofu tam la jaar Ba foofu la jële wirdu xaadir, ci jële ko ci ñooñu ba ni mu amee wirdu boppam. Mu ne sëñ bi tam daje naag ñu bari ci ñu Yàlla jagleel ci njabootu Sidi Muxtaar, si Sidi Baaba moom ñu tuddoon léegi, ak ay jege ñaaleem yi ko jege lool. Mu jël ci ñoom, am na lu mu jël ci ñoom, jariñu ci ñoom, am jikko yu mu jël ci ñoom, am ijaasa yu mu jële ci ñoom tam ci wirdu xaadir bi nga xam ne waxoon nañ léegi ci ñoom la ko jële ba doon ko joxe sax nag. Waaye gannaaw bi nag la suñu borom jox mu am wirdu boppam. Mu ne tam sëriñ boobu radiyallahu anhu nga xam moom lay nettali, moom ba tey jël na wirdu tijaani ak tëju sasali, lépp dañuy wax sëñ bi fi mu jaar. Nga xam ne kon sëñ bi xëyul xëy rek nekk ni mu nekk, waaye fii gaa yu baax yi jaar yëpp dafa jaar ci wàllu jàng, ñu war defar ko ci jikko, takkook gannaaw bu mu sosoo ci njaboot gu ñu xam, waaye itam takkook gaa yu baax yi soobu ngirum tasawuf ni ko ay waajuram ak i nijaayam doon jaare, nekkoon jëloon wirdu xaadir, gannaaw mu jël wirdu tijaani, jël wirdu sazali ci isnaad bu wér, daal di yeesal yoon wi. Loolu tam sëñ bi daf ko bindal boppam, wala boog ñuy bind suñ bind nañ ko fi ay bëree bëri. Mu ne fa qasadahu nnaas wa kasru axiru anhu lima shahadu fihi min awsaafi alwasilin wa tarbiyati al arifin wa ataw bil hadaya min kulli naahiya. Mu ne nag bi melee noonu nag la nit ñu baree bari commencé di ko jublu si, ñu baree bari jël ci moom ngir liñ gis ci moom ci ay melokaan yoo xam ne ni ñu ngi ko daan gis ci gaa yi àgg ci Yàlla, ñoom lañ ko daan gis. Waaye itam gis ko ci yar boo xam ne nii way xam ñi nga xam dañoo xam ci suñu borom ñoom ñoo ko daan def, ñu commencé nag di ko indil ay hadaya min kulli naahiya. Kon daal foofu mooy tënk bu njëkk bi, foofu mooy ci téere bu njëkk bi. Kon tënk bu njëkk bi mooy xamal nañu moom li ko booleeg sëñ bi, ndax comme da ko bind ci turu jàmbur moo tax mu doon wax lan moo ko lënkaleeg sëñ ba mu ne war a bind ci moom. Loolu luñ xam la. Waxit fan la xamee sëñ bi, ñu ngi ko déggee ci waa gànnaar yi ñu koy tagg ak yu mel noonu. Mu jóge fa ñëw Ndar, ñëw Sénégal, ñëw Ndakaar, ñëw Sénégal, jaxasoog murid yi ak mbokki sëñ bi ak i taalibeem, laaj leen ci sëñ bi lim leen laaj, ay cosaanam, ay yaram, fu mu jànge, ña doon ay sëriñam, ak lan moo ko boole tubaab yi. Gannaaw bi nag mu commencé di ñëw ci melokaan yi xam moom la gis ci sëñ bi. Loolu mooy bind bu njëkk bi ñu mën a jariñoo gun ci Saadatu fi sirat Seexul Xadim, muy téere bu gàtt bu tënk waaye bu am solo ci jaar-jaari sëñ bi. Xam naa du ñàkk dañ ñëwaat ci beneen xaaj bi incha allah.